Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk yi nuy seetaan, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di siyaare, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen itam ngeen di nu ñaanal jàmm. Noo ngi siyaare mboolem téléspectateurs yi nga xam ne baaxoon nañu ànd ak noonu ci site bii di alazhar3.com, rawat na seen émission bii di Jataayu Mukallaf. Noo ngi siyaare nag mboolem sunu kilifa yi diine yi, di ci jiital Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul, di siyaare mboolem njaboot Sëñ Tuubaa yëpp, seex yi, sët yi ak taalibe yi. Di siyaare bu baax itam ki nga xam ne moo di Sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke mi nga xam ne moo taxawal site bi ngir lépp tasaare diine ak itam lépp loo xam ne luy jëriñ doomu aadama la. Waaye nuy siyaare bu baax ñi nga xam ne itam baaxoon nañu ànd ak nun ci émission bi waxtu wu nekk. Bataaxel bi nga xam ne tey jot nañu ko te mooy bataaxelu mag, ñu ne mag rek moo ko mën a jàng wala ndaw lu mag yar. Balañ ciy dugg, ñu xamal leen rek na leen noo ngi feggoowaat ak Sëriñ Basiru Sekk ndongol Daaru Minam mi ñu baaxoo àndal ci émission bi. Waaye itam ngir dabu seen bëgg-bëgg ak seen bànneex, dellu siwaat nañu itam ci ni ngeen ko bëggee ànd ak Sëriñ Ibrahima Ndiaye teenu Maam Cheikh. Ndax wax nañ leen ne waxtu bu nekk dañu leen di dabu seen bëgg-bëgg ci ni ngeen ko bëggee ci émission bi. Xam ne defoon nañ ko fi, ñu fi jaaroon, ku mel ni ki Sëriñ Sohaybu Jóob, ku mel ni ki Sëriñ Cheikh Ndiaye Abdou Razakh, Sëriñ Massamba Ndiaye ak ñeneen, Massamba Seck ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne waxtu wu nekk dañu ñuy xamal nañu ki ngeen invité woon di diw dey, bu doon son sago la ngeen invité waat ko. Loolu moo tax tey ñu dellu wooxaat Sëriñ Ibrahima Ndiaye teenu Maam Cheikh ngir mu ñëwaat ci invitation bi. Tey nag bataaxel bi nga xam ne moo nekk suñ loxo dafa nekk ne bataaxel boo xam ne nee ñu mooy bennam nopp. Waxin la nag, da ngay dégg ñu naan diw day baax na gépp baax, waaye benn nopp la. Benn nopp la mooy maanaam du caagi nag benn nopp mu nekk ca bopp ba, ñaar ca nekk, waaye benn ba rek lay déglu, ku dikk mu jox la ko, ku ca jëkk yaa moom. Mu mel ni gis nañ ne itam loolu nekk lu mat a jàngat, ndax nit ku ñëpp bokk te jëkkalante mayewul dara. Kon boo dee benn nopp dana am ñoo xam ne doo leen déglu, ndax mënuñoo jëkkalante, ndax ki war a wax moom day jàpp ne moo war a wax, waru fi fekk kenn ku koy lëjal ci wax ja. Waaye bu fekk da ngay benn nopp nag, ku jëkk ci yow gañe, ñay jëkkalante ñëw ci yow, amaana lee duñ sol ca nopp ya lu am njariñ, duñ ci sol itam lu lay boole ak nit ñi. Waaye ngir joxe ci takk bi daal mooy ab dëkk ngi boo xam ne ñetti boroom kër ñoo fa nekk. Waaye ñetti boroom kër yooyu nag, kenn ku ne dañ laa tuumaal ne benn nopp la. Kenn ku ci nekk ku jëkk ci moom rek loo ko wax mu gëm ko. Ñoom it kenn ku ci nekk dafa am noo dëkkee ak sa moroom, nga xam ne seen ab dund ni muy demee mooy ci Yàlla dogal na moom lépp luy ittewoo, lépp luy aajowoo ci ndox moo ko yore, maanaam moo yor ndox mi. Kii itam yore li nga xam ne moo di cere ji, muy cere yi baraay, cere ji kenn laaluwut. Waaye kii dafa yore moom suukar, nga xam ne moom lépp lu fi aajowoo suukar moom moo ko yore. Ñoom ñett ñooñu di ñetti boroom kër nag, kenn ku nekk dëkk ci dëkk bi ak sa njaboot. Ñuy def nag waxtu lekk bu jotee ñu daje ca pénc ma, kenn ku nekk la nga am nga indi ko ca pénc ma, ñu indi bool bu mag def ko ci. Boroom ndox mi day indi ndoxam, boroom suusal bi indi suusalam muy cere ji, waaye ki nga xam ne itam moo yore ndox mi indi cere ji dikk, suukar si dikk. Bu ñu xéewloo ba tubarkàlla daal di demaat ba waxtu wa jotaat. Waaye keroog bi nga xamee ne sa borom tabaraka wa taala dogal na ñuy werante ca dëkk ba nag, benn nopp baax naag baaxul, benn waay moo dëkk wéet ak ñetti borom kër yooyu, kenn ku ne mu wéet ak yow, wax ak yow fa sa morom fekkiwul. Dafa ñëw ci borom ndox mi Ne ko man damaa dikkoon ci dëkk bi, waaye dama fee gis loo xam ne xam naa ne amoo xel, ndax sa ndox mi ngay ŋàbb dem ca pénc ma di fekki suukar ak cere, xanaa xamoo ne yow bu toon yow ak kenn du dund. Yow boo toogee ñu fekk si la, waroo dem fekkee kenn, teel sam ndox. Boo toogee sa kër ñu fekk si la. Ak gannaaw bennam nopp la, gëm na loolu, mu téyem ndoxam. Mu génne fa dugg ca borom suukar, dikk na ko damay gan ci dëkk bi, dama fee gis loo xam ne kat faaw ma wax la ko, ndax damaa gis ne yow damaa yaakaar ne li nga yor danga koo xamut, ndax yow bu du toon yow ak kenn du mën a lekk, loo safut lu ne kenn du ko mën a lekk. Yow bu ñu naan kafe yaa tax, bu ñu naan attaay yaa tax, bu ñu naan njar yaa tax, cere ji ngeen di añee ka di ko reere buñ ko may lekk yaa tax, yaa ko neexal, yaay suukar. Yow boo xamoon li nga yor doo fekk kenn, dañ lay fekk si. Ah, moom itam gannaaw benn nopp la, mu ne kon baax na, daal di jàpp moom itam dootu fekk kenn. Mu dem ci borom cere ji wax ak moom ne ko yow day damaa dikk ci dëkk bi gis loo xam ne su ma la ko waxul dafay mel ni amoo ko, xamoo ko, ndax yow li nga yor ñëpp ay caaxaan lañu yor, yaa dëgg gi, yaa yor dugub, ku dund dugub moo la dundal. Yow cere nga yor, soo xamoon li nga yor doo fekki kenn, dañ lay fekk si. Gannaaw benn nopp la moom itam, mu ne ko wax nga dëgg, dootuma fekk kenn. Ñu fanaan asamaan set, mu daal di génn dëkk bi moom dem. Waxtu wañ daan daje ca pénc ma, kenn ku nekk indi la nga am jot. Borom cere ne man duma fekk kenn tey, borom suukar ne man duma fekk kenn tey, borom ndox ne man duma fekk kenn tey. Kenn ku nekk téye la nga yor. Ba xiif ba dikkee ba dikk ba ñettamal leen, kenn ku nekk la nga jéem caa jëfandiku. Borom ndox mi topp ñu ndox mi naan rek, jox njaboot gi ñuy naan rek ba seen biir yi gureeku. Borom suukar si topp suukar si mëq rek, di jox njaboot gi suukar ñuy mëq rek, dem ba nga xam ne kenn mënut a téye ay yuutam. Borom cere ji itam topp cereem di lekk rek, di jox njaboot gi ñuy mëq rek, ba cere ji nekk ci put gi demul dikkul, tàgg na te mu ndox ma ko jàllale. Kenn ku nekk tëdd fa nga tëdd yaag sa waa kër ne laaj. Ka nga xam ne nag moo dikkoon gis la, wax leen, wax ak ñoom na leen, yéen da ngeen a nekk nit benn nopp, man xamu leen ma, dama doon xool ba xam ak bëgg leen a jàngal àdduna, xamale na leen benn nopp baaxul. Yow borom ndox dama laa wax rek nga gëm li ma la wax, borom suukar ma wax ko mu gëm li ma ko wax, borom cere ma wax ko mu gëm li ma ko wax. Gis nga nit ak benn nopp baaxul. Nit bu la waxee da ngay dem seeti keneen mu wax la, nga déglu keneen mu wax la, nga déglu keneen mu wax la, du ca ñàkk wax bu am njariñ, waaye kenn képp wax la nga gëm lam la wax. Ku dul Yàlla rek waroo santaane noonu. Benn nopp baaxul. Mouhamadul Bachir borom bataaxel bi loolu la wax ne benn nopp soo baaxoon Yàlla du defal doomu aadama ñaari nopp. Kon benn nopp amul solo. Te tegtal bi ci takk bi mooy lii mu wax ñetti borom kër ñi. Kon nañu bàyyi xel borom benn nopp, ku ci jëkk yaa moom.
Jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye, wax nga wax ju am solo, waaye ginnaaw bu bataaxel bi agsee ci sunuy loxo, xam naa ni ñuy jëkk a def rek mooy jéem a siyaare ñi ñu jàkkaarlool, door a dellu si def suñu njàngat ci bataaxel bi. Siyaare ñi ñuy jàkkaarlool ñu di ñu seetaan, di leen ñaanal jàmm ni ñu koy defee toujours, te di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm. Mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole, Yàlla na Yàlla musal te mosal ñu ci daraje Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, barke Ahmadul Xadim. Sëriñ Ibrahima, bataaxel bi bataaxel bu am solo, di bataaxelu mag. Ñu ne mag a koy jàng wala mag mu wala ndaw lu mag yar, kon sañees na cee jànge baa ñu jàngate ci. Njàngat ci nag dina waral ñu mën cee jariñu, kon dees na ci jéem a jàngate. Muy bataaxel bi di bataaxelub maanaam jëm ci wàllu benn nopp. Mu mel ni borom bataaxel bi li mu wax mooy benn nopp daal kon gënut, te it ni ma ko déggee yaakaar naa ne gënut. Waaye dama jàpp ne ba tey benn nopp dafa mel ni ñaari mbir dina koy waral ci doomu aadama. Am ci fànn bopp Bu dee na la, yaakaar naa ne benn nopp du gën. Am na nit bu dee moo ko waral, day mel ni benn nopp day am solo, ndax benn nopp dina dal mu mel ni boroom xel mu manqué. Xam nga bañ ne benn nopp rek daa mel ni kon am na lu manqué ci nit ki, ndax nit ñaari nopp lañ ko xamee. Kon bu ko tuddee benn rek am na lu fa manqué. Waaw, bu fekkee ne manqué te googee nag moo fa nekk, nga xam ne Yàlla def mu nekk ci xel ma, kon de moom am na la ko dal gënut ci borom kër, gënut ci njiitul fu mu mën a doon. Am nag benn nopp yoo xam ne damaa dégg ñuy wax ne dafa mas a am ku ko wax Sëriñ Fàllu, mag ñi niñ daan def ak moom, dinaa ne ko Mbàkke baax nga lool, waaye xam nga loolu yàq ma, mu ne ko da ngay benn nopp, mu ne ko dee ci jiitu. Waaye nañ wax ne Sëñ Fàllu moom lam ci jublu mooy lam daal di tontu waa ji mooy borom benn nopp moom mooy koo xam ne lu mu la wax rek gëm na ko, lu mu la wax lu mu fasoo la, koo xam ne du la waxi war mukk, lu ko waaye wax mu gëm ko, koo xam ne looy wax nit fasoo nga koo def, lu la waaye wax nga gëm ko. Waaye nag yor sa xel mu gàtt toog lu la waay wax rek ku jëkk rek nga ne kii la, kooku moom daanaka dafa mel ni sax mooy li ñuy wax naa dégg tëll rek ne damm na. Lu ñu la wax nga gëm, lu ñu la wax rek nga gëm, loolu moom ku koy doxee ku ne xalset ngaa sonn, sonal ña nga nekkal. Waaye kon ni ñuy def mooy ginnaaw waxtu bi yaatuwul te suñu invité baa ngi nii toog mel ni mooy borom waxtaan wi, kon ni ñuy def mooy dañ koy daal di delloo kàddu gi rek. Kon maam Ibrahima Ndiaye, maam Yaxel teenu maam Cheikh, kàddu gaa ngi noonu ci bataaxelu mag.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu leen delloom nuyoo, yaa ngi maa Ibrahima Ndiaye, sëñ Basiiru, di nuyu sëñ way xarale gi janoon, di siyaare sëñ Sidi Muxtaar, Yàlla may ko fan wu gudd loolu ànd ak wér. Siyaare nag sëñ Maam Moor moomu sëñ Murtala ak ki nga xam ne moo fi defar li nga xam ne mooy kër gi, ñu war cee jariñ, jariñu ci, jariñ ci askan wi déglu. Li ngeen indi it amaat solo lool ci kaw benn nopp. Ah, man de benn nopp ragal naa ko lool, maa Ibrahima. Li ma ko tax a ragalit mooy bu fekkee borom benn nopp bu baax la, bu teey, bu yéwén, bu yaatu, comme ni nga ko waxee, lu mu baax baax ba tey baax ci la loolu yëpp tënku. Waaye boroom xol bu bon te yaatuwut te yërëmewut te am ñaari nopp daf may xaw a gënal boroom benn nopp bi nga xam ne moo làmboo baax yooyu yëpp. La koy waral mooy ragal naa ko ngir kër gi li ma ko ci ragale, jeeg ju daje sëy, njaboot gu bokkut benn yaay tey doomi baay, ah, la leen di mën a réerale loo xam ne ña ca amul dëgg ak kana ca dëgg te jubal fas yéenee séeb séem lu tuuti bëgg a ñëw yàqal ko loola ci kaw nit ku lali palaam ak i pexeyam ñëw ngir baax googee muy def, mu ñëw ngir xajamal ab liggéeyam, tax mu wéet ak boroom benn nopp boobu te muy boroom kër. Kooku jigut boroom kër. Jeeg boobee fas yéenee sëy, war a am njaboot gu baax, te njaboot gi ñooy suqali société bi ëllëg, war a def ci société bi loo xam ne njariñ lay doon, ndax gone yu baax yi nga xam ne seen ndeyee liggéey ñooy mujj daal di am lu tekki loo xam ne mooy jariñ askan wa, moo leen di jariñ. Kon jeeg bi nangu sëy te nar ko, moom mooy am lu mel noonu, ak doom ju baax ju yaru ji ñooy nangoo am loolu, ñoo koy mën a am ëllëg. Kii nga xam ne nag jubalut te nanguuta sëy, ak doom ji nga xam ne déggul ndigalal baay te naruta tikki ëllëg, ñoom ñooñu nag ñooy ñëw doon liñ naan xeej jël na xojj, jël na cërëb xeej. Léegi ñoom ñooñu ñooy ñëw daal di am fa cër bopp ca góor ga, ñee baax duñ ko fa am, ndax kii nga xam ne moo nar a jubal di sob ga muy am, sob googee ka nar a jubal du ko am, du am jot ga it. Ca la mu ne lay ne kee ñëw daal dem ca borom benn nopp yàqal ko fa, bu dee jeeg mu fase ko, bu dee gone la mu di ko génne.
Muy taxawaalu ba du mën a nekk ci menn mbokkam. Su ko defee bu amul menn mbokk bu mu nekk, ñu dogale ko ci mbedd, daal di koy fëkk dugal ko ci leneen. Ndax léeg-léeg may dégg ci sa waxtaan nga ne doom ju amul nijaay mbedd lay dégge. Ba tax sax léeg-léeg nga gis kuñ ci jaxase ko nijaay mooy mujj fab ko jéem koo jubbantiwaat yar ko, waaye kër baay ba du fa amee jàmm. Te loolu yëpp benn boroom nopp rek moo koy waral. Kon boroom nopp, boroom njaboot jigu ko. Boroom njaboot dafa war a déglu, déglu kii, déglu kii. Bu paree it mu demaat ci ñeneen ñu am xalaat ñu ko jiitu woon ci yor ak njaboot, mu laaj leen. Mag ñi noonu lañ daan def, wala ñu dem ci pénc taaj leen la cay dëgg ak la ca du dëgg, nit ñi séparé ko, dellu jubalewaat leen, ñu àndaat nekkaat benn. Waaye doo jël rek xaajale wacc, mbaa nga jàpp di dóor, mbaa ngay génne. Yooyu yëpp benn borom nopp a koy def. Kon nag li ma ko ragale mooy yàq googu mu nar a yàq askanam te société bu baax ñu mën na génne njariñ ci société bi. Loolu rek laa ko ragale. Kon li ngay tënk fi am na solo, ñu delloo la kàddu gi rek ba ci kanam.
Kon defe naa ne sëriñ Bassirou Seck jàngat nga bataaxel bi, waaye sëriñ Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh itam jàngat nga bataaxel bi, njàngat loo xam ne borom bataaxel bi ni mu ko bindee woon ak li mu doon leerlu lépp leeral nga ko. Xanaa rek maam Thierno bala ñu dem rësi ma am kàddu yoo xam ne dinaa ko dolli Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh ci borom benn nopp. Gis nga bu ñuy tagg nit di wax ne aka bari xam-xam, aka mën a jaamu Yàlla, aka mën a dox ak bokk, aka mën a dimbalee, waaye li ko yàq rek benn nopp la. Xam nga benn nopp mën naa yàq, ndax lu tax muy ñaare ka ñuy def benn nopp borom responsabilité lay doon. Da nga yor ab société wala nga yore kër wala nga yor ba ci daayira, ak loo mën a yor responsabilité, beneen nopp waru la. Danga war ku ñëw wax la nga déglu ko ba mu dem, nga def nag analyse, déglu nag keneen, xool, def lu tubaab di wax comparé, xool ñaari wax yi. Gis nga benn nopp su baaxoon tribunal ku fay layaa ji boo jëkkee wax sa morom du wax, ndax yow wax nga lu la jox dëgg. Xam nga maam Thierno, boo gisee ñu naan droit de réponse, loolu xam ne benn nopp amul solo moo tax, ndax ki ñu waxal wax ba wax ji dugg ci nopp bi, su fekkee ne wax ji benn nopp rekk la, kon keneen du am droit de réponse. Waaye léeg-léeg nga gis ñu wax wax joo xam ne kañ waxal wax ji dañ koy may mu war a mën a démentir wax ji, war a tontu. Li ci ëpp na ñaare bu tontoo rek ñu jox ko dëgg. Nga xam ne kon kiñ doon waxal dafa yorut benn nopp. Borom benn nopp mënut a jiite ab société, ndax société boo ko jiitee kenn ku nekk dana wax te la muy wax intérêt boppam lay doon, néewaa na intérêt général dugg ci. Borom benn nopp bu yoree kër, jeeg bu fay sëy sëb sëy mën naa bañ a dëgër. Ndax lu tax mooy soo jubee te jubal ni ko Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh waxee itam, yàqkat ba bu la jiitoo ci borom benn nopp ba, yow boo dikkee say wax foo koy wax, ki ngay waxal benn nopp la, mooy seen borom kër, te sab der yàqu na fa moom ba noppi, ndax am na ku la fa jiitu, kon kooku sab sëy mënul dëgër. Kon gis nga borom benn nopp daal ci gàttal maam Thierno, li gën a wér te wóor mooy su baaxoon Yàlla du jox doomu aadama ñaari nopp. Aw déggin nag lañ ca jublu sax di wax ne koo xam ne benn nopp ngay dégg. Xam nga kooku ñu wax mooy Cheikh Fadal Mbàkke, bañ ko naan benn nopp nga, moom nag day fàllum ger bi yaatu ginnaaw dafa tax lu ñu buub rek teg ko ci ginnaawam gi. Amaana sax lii boo demee moom itam bu ko déggee ne waa loolu man fàllu ko waxoon, man fàllu la woon. Waaye li ca wér te wóor ca mooy weesu woon na moom benn nopp, moom Cheikh Fadal Mbàkke weesu na benn nopp. Ndax lu tax mooy gàttañ luwul te gëstu na.
Te it fa tabarakallaa ku ne xam na ne Yàlla joxoon na ko xel te day xalaat. Bañ na ko ba li ëpp ci ay mawjisaatam yépp njàngale la. Kooku mooy Cheikh Fadal Mbàkke. Te lu toll ni gannaawu Sëriñ Tuubaa kenn mënu koo wóotu te yor benn nopp, ndax dafa am ñuy wax ak yow te ñëpp la ñuy wax, ñëpp bokkul di dëgg. Kon boo nekkee benn nopp, borom ak dëgg dina am lu ko naqari, ndax dana ñëw ak dëggam dikk fekk ku amul dëgg jiitu fa ca nopp ba wax fa loo xam ne yow mi yor sa dëgg boo dikkee sa dëgg du am place. Sëñ Fallu weesu na noonu. Kon maam Thierno, ni ñuy def mooy ñu dem reçu ànd ak sunu sponsor officiel yi dellu si waat ci waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Kër bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex. Te rax ci dolli, boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jógee ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ju góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma.
Ah, day
Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
Service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Mu ngoog. Kon defe naa ni ñuy def mooy benn nopp daal mën nañoo wax ne jigéen ji nekk ci kër jëkkëram di sëy sax benn nopp baaxut ci moom. Ndax lu tax mooy way yàq mooy dikk dikkal la, dikk na la yow day nga may ma ma sàcc ndi yëgal la sa jëkkër joom yëg nga ci nangam ak nangam, nga ne ko ah, mu ne maa la ko wax. Soo dee benn nopp doo dégluwaal keneen ku la wax lu baax. Yàqkat bi jiit na ci yow te benn nopp nga lam la wax nga daal jëfe, bu ca fay waree nga fay, soo demee ba fay ma jurub tas nga tas, te li ko waral mooy da ngay bennam nopp. Kon benn nopp baaxul ci borom kër, benn nopp baaxul ci jigéen juy sëy, benn nopp baaxul ci ku yor ab société, waaye benn nopp baaxul ci ki nekk ci société di liggéey. Kon daal doomu aadama bi ko Yàlla joxee ñaari nopp, nay ubbi ñaari noppam tey dégloo, te bu ko kii waxee na dégloo kee ba xam lu ko kee di wax. Ndax liñ ci soxla dëgg-dëgg mooy sa xel war a mën a génn. Yàlla dafa jël doomu aadama moo ñaale ko ak xel, dafa war di xalaat, te borom benn nopp du xalaat, loo ko wax rek lay def. Cheikh Bassirou.
Ah, jërëjëf Sëriñ Ibrahima, Sëriñ Ibrahima Ndiaye maam Yaxi Laalo, jërëjëf Sëriñ Ibrahima Ndiaye teenu maam Seex. Wax bataaxel bi li ci mat a wax ni ma koy waxee, toj ngeen ko bu baax a baax, leeral ngeen ko. Mu mel ni ni ngeen ko waxee rek, boo déggee seen kàddu bu baax mooy kon dafa mel ni borom benn nopp daal, benn nopp daal mën naa tas kër, mën naa tas ab société, waaye mën naa gàcceel borom. Ndax des na la wax mbir nga gëm ko bam tax laa jóg ngir am jëfin woo war a jëfi, te boo ko toppee ba mu mat gàcce nga ci mujj jële. Ndax mu mel ni ñu wax la mbir nga gëm ko daal ne bërët engagé ji ca fañ la jëmaleel wax ja, dem ba àgg fekk mu demee neneen lu bokkut ak nañ la ko waxe woon, ah, dina gàcceel nit. Waaye mu mel ni it kon boroom kër bi yor benn noppam képp nag ci këram di déglu, di dégloo comme niñ ko waxee ci benn nopp, këram du sax daraam du jub.
Kon daal dafa mel ni benn nopp moom ci ni ma ko gisee amul benn njariñ. Kon daal kenn ku nekk war ngaa fexe ba am ñaari déggin te bara yor benn déggin. Kon Sëriñ Ibrahima dafa mel ni waxtu wi mi ngi dem. Kon li ñuy def rek mooy jéem a tàggatoo ak ñi ñu jàkkaarloo, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñoom ñu di ñaanal jàmm. Ah, mucc ak mos Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole ci darajey Nabi Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëriñ Ibrahima.
Waaw, comme sëñ Basiiru loolu mu yëkkatiwaat, maa Ibrahima dolliwaat ko ci waxtaan wi, loolu it lu ci am solo la. Dañuy wax ne waxtaan wi tënku na, te it benn nopp man la ma ci gën a naqari bi ngeen ko waxee am kim am solo mooy ni jeeg ji sonne ci kër yi tey jubal tey sëy, ni doom yu góor yi sonne tey jubal te déggal seeni waajur, bari na lool ci kër yi. Mu am ma am ci metit lool na, ndax jeeg bu yuy sëy ju baree baree bari da ngay gis coono yañ am ak niñ leen beddee, jël kook daal fal ko. Man gisuma lenn lu am njariñ lu muy def lu gën la kee di def ba tax ñu war a fal kii di bàyyi kee. Kon nag dama jàpp ne boroom kër bi war na ne surtout ay bëtam, comme dafa jël rek soxna ngir jaamu Yàlla tax la ca Yàlla santaane mu def ko. Bu fekkee sax kii nga xam ne jubalut dalaa nar a gënal sax, mais jàppal ne yemaleel ñu yem. Léegi bu ñu yemee mu mën a am jàmm mottali fi ak jaamu yàllaam, waaye soo yemalewul ba belli ko rek du fi mën a mottali ak jaamu yàllaam. Kon nag benn nopp nun dañ nu cee jàngal, xañ na nag ñàkk a jàng ba xam njàng yi lañ nu ca jàngal moo am ci nit ñi ba duñ am gis-gisab fañ nu ca jàngale. Ndax fi ñu ci jàngale dëgg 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 bi Yàlla wàccee ci yonent bi ay aayaam mu daje ba pare mu sol ko ci nitam, nit ñi ku ne daal di cay jël bind ko fa nga ko bind xame ca. Ba ñu dellusee ne leen nañ leen ko dajale ngir noon yi kat buñ ñëwee mën nañoo faagaagal ñu bari te kon du daje. Bañ nee nañ daje, dañ ne ku wax ab aaye feek ñeneen dellusee ñu wax ko dañuy taaxeerlu ba déglu ñeneen ñu waxaat ko fi. Buñ ko waxee mu niroog la nga waxaat nu soog koo bind. Waaye soo waxee yow kenn rek duñ bind lool, dañ ko fay téye di déglu nag. Bu keneen ñëwee bu ko fa waxaatee ñu doog a bind boobu aaye dugal ko fee. Kon jàngal nañ ñu ko, nun noo ko téewul rek. Kon ñu ngi tàggoo foofu di sant auditeurs yi, di nuyu maa Ibrahima, di nuyu sëñ Bassirou ak suñ ñi nga xam ne ñoom lañ janool ñu yor caméra bi ak ñi nga xam ne ñoo yor xarale gi yëpp. Di sant sëriñ bi, di ñaan jàmm ci barke sëñ Touba. Yal na ko Yàlla boole àdduna bépp ci barke sëñ Touba. Jërëjëf.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam ci faram-fàcce bataaxelu mag bi. Waaye jërëjëf itam sunu invité bi dellu si waatoon ci ak laabiram ak woyafam ak jàppandalam ak ni ma ko waxee woon ca njëlbeen, taalibe la. Taalibe nag dafa jëfandikoo li nga xam ne Sëriñ Touba digle na ko tam moo di xam-xam, xam la doole dimbalee. Mu di Sëriñ Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh dellu si waatoon tey nekk sunu gan. Mu mel ni dégg ngeen tey bataaxel bi fi mu jëmoon tey, muy bataaxel boo xam ne itam wax dëgg fa Yàlla lu ñu soxla ci jamono la, lu tumuranke woon ci jamono la. Waaye nag ku déglu njàngat li nga xam ne sëñ Bassirou Seck ndongo Daaru Minam def na ko ci, déglu itam Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh def na ko ci, nga xam ne kon bataaxel bi ni ko borom bindee woon li la soxla woon ñu def ko ci, kon def nañ ko ci. Kon nag gannaaw waxtu wi dëgmal si na, du ñu mën lu dul rek sant leen, gërëm leen, tàggu leen, xamal leen ne leen def waxtaan wi Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam ci faram-fàcce bataaxel ak Sëriñ Ibrahima Ndiaye teenu maam Cheikh nekkoon sunu invité tey. Caméra ñu ànd ak sëriñ Maam Thierno Faye, réalisateur sëriñ Souhaïbou Mbacké Mar la, monteur ñu ànd ak sëriñ Mbacké Mar ba tey. Waaye nag rësi noo ngi ci ànd ak sëriñ Lamine Touré ki leen doon présenté émission bi nag, seen mbokkum taalibe, seen xarit Ibrahima Ndiaye di leen di jox dox daje incha allahu ba beneen émission.